Cas muy ñi dëkkee ci diggante Tivaouane ak Saint-Louis, ku ne xam ne ni am na lu fa war a jaar muy péage, ba tax na nag boobu ba léegi seen ay indemnité moom la ñuy xaar, mënuñ ko am. En tout cas taqale laal nañ ci ñi nga xam ñoom ñooy Ageroute.
Khalifa, soo xoolee daanaka indemnité ñi koy laaj bari na ci ñi nga xam ne dañ leen a impacté, soit que dañuy liggéey benn tali wala ñuy liggéey saxaar gi. Tey jii ba léegi da ngay dégg ñi nga xam ne ñooy impacté ci wàllu TER bi, ñoom it léeg-léeg ñu génn di ñaxtu. Te TER baa ngi daw bañ koy tiitaroo, di ko fi campagne ak di ko puukarewoo, jàpp ni bokk na ci bilan yi gën a rëy ci yiñ fi liggéey, donte bokk na ci bilan yi nga xam ne am na solo, amal na solo askan wi. Mais it askan woowu tey ñañ fa yëkkatee tey ñoom ñi ngi souffrir, seenu njaboot tas tasaaroo. Léegi loolu nag balaa dal ñi nga xam ne ñoo nekk diggante Dakar Saint-Louis, nga xam ne fi tali bi war a jaar, Khalifa, ba àgg Saint-Louis, ñooñu ab dànkaafu lay doon ci ñu teel leen a lijjanti balaa ñuy àgg ci ñoom it. Mbir mi jaar na ba noppi, ñu yoreel leen seen xaalis, ñu ci topp di daw, te amaana dootoo xam après fan lay mujj. Te it autorités yi nga xam ne dañ fa daan ñëw taxaw di def ay kàddu promesse ak di jël engagement, duñ ci respecté dara, duñ ci respecté dara, parce que TER bi rek exemple la ci impacté yi. Autorités yi doon ñëw taxaw di jël engagement, am na ci hauteur boo xamante ni dañoo tabax miiru TER ba pare ñu bëmax ko mu daanu, population bi ni duñ ko fi tabax. Il fallait que police ñëw di dóor ay lacrymogène, préfet, directeur u APIX bi fi nekkoon di Mountaga Sy ànd ak ministre bi fi nekkoon Abdou Ndéné Sall taxaw ne ay négociation ak ay promesses yoo xam ne tey boo ñëwaatee sur le terrain lañ la diggee woon askan wi dara nekku ci. Loolu nag balaa dalaat beneen population ci feneen foo xam ne édifice public moo fay jaar, damay jàpp ne Khalifa, il fallait que na waxtaan am. Na waxtaan am. Bu waxtaan amee rek, damay jàpp ni ñoom dañuy xam ne liñ fiy def askan wi yëpp a koy jariñoo. Te donte askan wi koy jariñoo, état tamit bi nga xam ne moo fay liggéey lu askan wi yëpp di jariñoo te askan wee ko fi teg, ñoom it ñu xool ñooñu li yell ci ñoom ñu jox leen ko, te mooy seen àq ak seen yelleef, bañ leen a lor tamit.
Loolu moo ci ëpp solo quand même. Voilà, mu ngi noonu Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, en tout cas ñi joxe seen ay tool ak seen ay kër ci diggante Tivaouane ba Saint-Louis.